Ku fi ñëw sa xel dem ci bi fi Sëñ Tuubaa di sanc, di tàmbale yoon wi, di ko sanc, maam Cheikh Ibra di ko jox boppam, di wane yoon woo xam ne tey jii ñun ñëpp ci la ñuy jaar. Ndax nit ñi lu baax lu ne ci lislaam xamoon nañ ko, waaye joxe sa bopp xamuñu ko woon. Waaw, joxe sa bopp ndaxam moos Sëñ Tuubaa sosu ko de. Boo delluwaatoon ci Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, saaba yi bi ñu jëriñu ci moom ni Cheikh Ibra Fall lañ defoon. Nit ñi faw ñu mën a toppee, da ngay nangu am kilifa topp ci ginnaawam, te lu mu la digal nga def, lu mu la tere nga bàyyi. Loolu ku dem moo la yóbbu. Lii moom moo yeesaat ci nun tey, ñu yeesalaat suñu jaayante, di ñaan murit bu mag boobu maam Cheikh Ibra, li ko suñu borom defaloon tey ji ñu ngi koy ñaanal murit yëpp, di ko ñaanal jullit ñëpp, mooy suñu borom nangul ñu suñu jaayante. Waaw, exposition bi moom dama ciy gisee ne sëñ Babacar Mbow murit la boo xamante ne ci dëggoom, ci nangoo wéet ak pas-pasam, suñu borom da koo nangul, sëriñam nangul na ko. Nangul googu rek ngay gis nii, ndax xam nga sëñ Abdou Lahad daf ñoo mës a wax nañu ngërëmal Yàlla de des na ko firee nu ne, waaye mooy koo xam ne lu mu song mu daanu rek, koo koy borom ngërëmal Yàlla. Ngërëmal Yàlla boo ko amee loo song mu daanu. Sëñ Babacar Mbow ngërëm li mu amoon moo tax tey jii ku ñëw fekk si njabootam da ngay xam ne mi ngi fi, jógu fi.
Yéen ñii di ñu seetaan jaaree ko ci YouTube, su ngeen bëggee jot suñuy publication, mën ngeen abonné Al Mouridiyyah TV te bu leen fàtte laal cloche bi.